Tomb bi nga xam ne nag moom la ñu cërlee woon mooy mafhumul bidaa inda ahli sunnati wal jamaa wa inda adiyaai salafiyati al muasira. Loolu tomb la boo xam ne tomb bu am solo la. Mafhumul bidaa mooy loolu, mooy dégginu bidaa. Lan mooy bidaa? Day baat boo xam ne gone gu ndaw gi nga xam ne mi ngi ci biir këram, man ne taal ak portable am, dugg ci internet bi, dégg kuy wax bidaa, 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 wala dégg ay nit ñuy wax bidaa, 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 te xamul li gaar gi riir, xamul maanaa bi li muy tekki, xamul lan mooy bidaa. Ku mel noonu nga xam ne bu fekkee jiitu wutoon mu am njàng ci lislaam, day dajeek benn waay joo xam ne daa am nu mu déggee diine, te yéene mooy jël jullit ñëpp yenn leen ci aw dégginam, kooku da koy daal di nax ci buntu bidaa. Loolu moo tax ñu tàmmoon thème bi muy tomb bu am solo. Kon loolu mooy mafhumul bidaa inda ahli sunna. Boo gisee ñi xaaj diggante inda ahli sunna wa inda adiyaai salafiyati muasira, loolu xëy na du ñun ñoo ko njëkk a def, waaye borom xam-xam yi jiitu def nañ ko. Buñ ñee ahli sunna ak salafiyatul muasira, da ngay xam ne kon salafiyatul muasira gi bokkuñu ak ahli sunna. Kon buñ ñee dégginu bidaa ci diggante ahli sunna ak salafiyatul muasira, kon da ngay xam ne ñaari kuréel la yoo xam ne dañoo bokk, bee daa jaar penk, bee jaar sow. Ndax bu fekkee aw nit dañoo ñëw ci yow, gëmloo ne la yow da ngaa nekk ci bidaa, da ngaa nekk ci ak réer, te Yonent bi alayhi salaam nee na kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Léegi yoon wi nga xam ne moo jëm aljanna mooy yoonu ahli sunnati wal jamaa, aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafai rachidin. Théorie la, indi la ay textes yoo xam ne boo wutul moom mi koy wax sax xamu ko, xëy na dañ ko maanaam ab rajo la boo xam ne day répété. Ku mel noonu, bu la waxee lu mel noonu, nga di murit par exemple, mu ne la ahlu sunna mooy yoon wér, gëmoo ko, nga dem ci mbindum Sëñ Tuubaa, fekk Sëñ Tuubaa di wax ne muntahijan madhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilka al junna, nga xam ne Sëñ Tuubaa ne na nga sóob, na nga topp waa ahli sunna. Nga gis nit la na ñun ñooy ahli sunna, ah, bu boobaa da ngay am lënt, da nga naan ah, gannaaw nee na moom mooy ahli sunna, te man ci ahlu bidaa laa bokk, te Sëñ Tuubaa nee na muntahijan madhaba ahli sunna, na nga sóobu yoonu ahli sunna, c'est-à-dire kon Sëñ Tuubaa maanaam ñii ci lañ nekk la ci la Sëñ Tuubaa new. Moo tax théorie boobu da ngay gis dañ koy jéem a jàllale, dañ naan boo de même boo demee ci mbindum Sëñ Tuubaa sax, Sëñ Tuubaa ñun la àndal. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu day wax ne da ngeen ñoo war a topp, ndax daa wax ne muntahijan madhaba ahli sunna, te ñu ñooy ahli sunna. Loolu la shaa'ir boo xoon ne wa daawa in lam tuqimu alayha bayinatin abnaauha adiyaau, maanaam ay woote woola yoo xam ne da ngay taxaw daan ne man la, te doo am dalil boo xam ne moo lay firndeel ne yow la. Moo tax ñu bëgg a leeral ci ne dëgg la, naam, am na kuréel bu ñuy tuddee ahlu sunnati wal jamaa, muy kuréel bu am yàgg fi lool, donte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ji muy dund kuréel bu tudd ahlu sunna amutoon jamono yonent bi alayhi salaam. Loolu dafa war a leer. Yonent bi alayhi salaam ci jamonoom kuréel bu tudd ahlu sunna.